Ban taxawaay ngeen war a am par rapport ak réew mi ni muy doxee nii avec le parti au pouvoir? Xam nga coalition Diomaye moo nekk au pouvoir. Yéen amoon ngeen candidat, El Hadj Mbengue sànq wax na ko, mais àggul ci wax ji. Mais kon yéen bokku leen ci pouvoir bi. Ban taxawaay ngeen war a taxawee? Foofu laay tëjee.
Waaw, il se Il se considère opposant ou
Merci.
Waaw.
Merci beaucoup, Mansour.
Opposant wala pouvoir?
Allez-y, Massata, allez-y, Massata. Question boobu moom la ñuy tëjee parce que déjà on a 59 minutes.
Waaw, non, Xam nga dafa am loo xam ni, El Hadj,
Téléphone bi nga bu fekkee am nga jël ko.
Question la boo xam ni ñu bari parfois dañ koy poser naan yéen pouvoir ngeen nekk wala opposition wala ñun xam nga luñ fi nekkal. Réew mi lan fi nekkal. Mansour tontu na ko ba pare. Réew mi lan fi nekkal ak dëgg.
Mais Massata, loolu du la si génne.
Waaw, déglu maax la.
Soit da ngeen bokk pouvoir wala ngeen bokk opposition.
Xam nga Non, c'est-à-dire xam nga ñu bari nag dañuy jaawale politique. Gis nga, politique ñaar moo ci am.
Waaw, pouvoir ak opposition.
Pouvoir ak opposition moo fi am, mais ñaar tamit daf ci am.
Muy ban ak ban?
Mooy dëgg ak lu dul dëgg. Mooy maanaam kii. Loo xaritoog moom, loo nekk ak moom, nekk ak moom ci pouvoir, wala loo ànd ak moom, su newul ci dëgg, nga ni ko nekkoo ci dëgg. Ñun PUR noonu la ñuy àndee ak nit.
Maanaam du côté du peuple, li askan bi soxla.
Moom laa la wax, gis nga, baat bu gàtt la. Mais li mu généré dafa bari.
Absolument.
Maanaam dëgg. Ci dëgg la ñuy àndee ak nit. Ku mu mën a doon, ci dëgg la ñuy àndee ak yow. Parce que buñ nekkoon au pouvoir, ñu ni supposons ñun suñu candidat moo gañoon, su boobaa nga ni ñun pouvoir lan ne. Suñ nekkee opposition, ne nga ni ñii kat opposition lan ne parce que gañewul, nga ni opposition lan nekk. Mais ñun ci dëgg la ñuy ànd ak nit parce que.
Mais faaw ngeen dem, faaw ngeen faaw ngeen am fu ngeen.
Non. Waaw, da ngay déglu ma expliquer la maanaam. Maanaam li ma la wax nii, Xaasim, du daw responsabilité, du dara.
Mais la finalité
Li ma la wax ak a leer.
Opposition ngeen bokk wala
Xam nga man, xam nga man.
Man, Xaasim, damaa jàpp ni ñii opposition, pouvoir lañ bokk.
À ce qui me concerne, wuy ma.
Parce que ñii ñoo non ci pouvoir lañ bokk.
Xaasim, Xaasim.
Parce que Mansour Mané, man maa koy tontu, ñii dañoo nekkoon ay opposants di combattre le régime.
Xaasim. Xaasim.
Jugee na fi c'est
Dama lay leeralal Dama lay leeralal benn mbir.
Am ay nomination. Waaw. Mais nañu
Serigne Moustapha, suñu président du parti, musul ànd ak pouvoir.
Donc opposition ngeen bokk.
Président bu fi mas a taxaw, Serigne Moustapha Sy, soo commencé jekk ba yàgg teguwoo ci dëgg, mu taxaw ci côté population bi. Waa déglu ma expliquer la rek. Gis nga ñii fi nekk nii, muy le président Diomaye, ñun fi mu toll nii dañ koy accompagner pour le moment. Pour le moment dañ koy accompagner. Mais buñ demee ba gisuñu luñ xam, mais ñun dañuy taxaw, ñun dëgg gi la ñuy àndal. Te loolu foog naan ku ne war na ko mën a nangu. Man mii, à ce qui me concerne, man en tant que honorable député, Assemblée nationale, ministre Diomaye bu fa manti taxaw, problème yi Tivaouane, jafe-jafe yi di nga ko dégg. Kon kay loolu mënuñu laa wax ni la fii nga bokk wala faa, te pourtant noonu laa ko doon defee ak waa kër Macky Sall yi.
Mais question bi, est-ce que xam nga dina dellu siwaat?
Même bu dellu siwaatee, déggoo li ma la wax xanaa.
Mais parce que parce que faaw ngeen choisir fan ngeen bokk.
Tant que Non, Mais ñaata nit ñoo ne ci réew mi di voter te bokkuñu fenn?
Soit vous êtes du côté du pouvoir wala ngeen bokk
Ñun am nañ suñu parti politique.
Mais
Suñu politique bi nga xam ne moom lañ war a définir.
Ñi demoon ci élection yi, ñi demoon ci élection présidentielle, ñu si bëri ñoo ngi jël ay position.
Léegi da nga bëgg a wax ni kon PUR, waa defal ndànk ma la, mais am na loo xam ne incohérence lay nekk pour le moment.
Muy lan?
Mënoo nekk yow yaag waa Pastef ngeen bokk même groupe parlementaire Yewwi Askan Wi, nga bëgg a jàppe sa bopp opposant pour le moment.
Donc pouvoir ngeen bokk.
Waaw, mais ñun fi mu toll nii du ma ni pouvoir lan bokk. Xam nga lu ma la ko du tax du ma ni pouvoir lan bokk? Parce que ñun doo lim benn nit bu bokk PUR, benn responsable, ñun la ministre la wala ñun la lii la bokk wala laa la. Déglu ma wax la rek. Mais ci groupe parlementaire bi Yewwi Askan Wi, Assemblée nationale, ñun ñoo ko bokkandoo di ko liggéey, parce que séparation des pouvoirs lan bokk. Fee xëy na ñoom ñoo fa ne di exercer seen politique, mais ci Assemblée nationale ñoo ko bokkandoo.
Massata, man damaa jàpp ne vous êtes au pouvoir, ci pouvoir bi ngeen bokk. Parce que yéen a commencé doon depuis élection municipale, ñëw élection législative.
Fi mu toll nii, déglu ma la.
Yéen a bokk benn groupe parlementaire.
Li ma la bëgg a wax.
Bu amee bu amee
Non, li ma la bëgg a wax dafa leer, El Hadj. Li ma El Hadj, li ma la wax.
Amuñu ministre, amuñu DG.
Loolu àggaguñ fa, mais vous êtes au pouvoir, Massata. Man li ma la bëgg a Dama ni actuellement nii, yéen ak Pastef.
Ban pouvoir nga wax? Kon waa léegi comme loolu nga bëgg a wax.
Waaw.
Léegi Yewwi Askan Wi, Benno Bokk Yaakaar, ñi nga xam ñoo am majorité parlementaire, kon xanaa kon ñoom dañoo am pouvoir foofu, ñoom Assemblée nationale.
Non, dama ni pour le moment damaa jàpp ni yéen ak pouvoir bi.
Fi mu toll nii ñoo ngi ànd ba léegi di liggéey parce que ñoo bokk même coalition.
Loolu laa wax yëpp, Massata. Ñu kon actuellement nii ñoom ngeen gën a jege. Donte la mënoo leen a Waaw, c'est loolu laay wax.
Bien sûr.
Mais attends,
Loolu laay wax. Xaasim, côté boobu duñ ci juboo man ak yow.
Non, Xaasim, wuy ma. Ñun fi mu toll nii, ñi nekk jo defal ndànk, defal ndànk, ma expliqué la.
Non, faut pas, faut pas. Non, Moi,
Ñoom lañ gën a jege Que waa Benno, loolu moom kenn werante wu ko.
Gënu jege la wax. Kon donc ce qui dit que ni moom jege la def waaye àggul. Damay attends, ma ñëw rek.
Non, mais Mais président Bassirou Diomaye Faye, non, defal ndànk ma wax la na Xaasim. Ñun bu fekkonte ni dañu bokk réellement ci pouvoir bi, da ngay dégg ay ministre ñu ni la kii PUR la bokk wala nangam. Mais li ma la mën a wax leer na, nee naa la ñun dëgg la ñuy àndal. Ñun ku ñuy ànd ak ci dëgg la ñuy ànd ak yow. Buñ demee ba gis ñun xam.
Allo, salaamaaleykum. Dem na. Mais Massata, ñi bokk xam nañu leen. Ñi bokk ci pouvoir bi. Comprendre nga bu baax, ku mel ni ay Aïda Mbodj, ñoom fi ne nii pouvoir la ñu Comprendre nga bu baax, mais yéen amoo leen benn nomination.
Mais loolu laa la expliqué. Mais amuñu benn nomination, mais ba tey coalition Yewwi Askan Wi mu ngi exister. Wax dëgg Yàlla, man waxtaan dëgg.
Abdourahmane Diouf ci pouvoir bi la bokk parce que jot na nomination.
Waaw, foofu laa waxe nag. Léegi yéen nangul leen ma loolu. Man dama ni leen, boo nee pouvoir rek dañuy jàpp ni ñi bokk ci gouvernement wala ñu yor ay poste direction wala ainsi de suite, ainsi de suite. Ñun PUR nekkuñu foofu, mais ñu ngi ci biir Yewwi Askan Wi, parce que Yewwi Askan Wi
Yewwi Askan boobu nga bëgg a prôner aussi, bon, ça n'existe plus. Bu dul woon
Ça n'existe plus mooy lan?
Ah, mais Mais Yewwi Askan Wi, division la ñu gis, la ñu gën a gis.
Yewwi Askan Wi, ça existe. Xam nga kañ, xam nga, waaw, non, defal ndànk. Yewwi Askan Wi yow ba léegi ñaata groupe Waaw, léegi ba léegi, waaw, Déthié Fall ban?
Déthié Fall? Déthié Fall, rôle bi mu doon joué Yewwi Askan Wi, on le voit plus.
Waaw, mais xam nga loolu ay enjeu moo ko waraloon.
Cheikh Tidiane Youm, vraiment, il a joué un rôle déterminant, bokk si ñi gën a défendre Ousmane Sonko.
Waaw, léegi aboutissement bi amul.
Ah.
Ousmane Sonko ak Diomaye gagné wuñ pouvoir bi.
Waaw.
Léegi la Cheikh Tidiane Youm daan xeex, la Déthié Fall daan xeex, est-ce que dafa nul? Xam nga niilul.
Ah,
Mais ba tey jii may waxee ak yow, Bassirou Goudiaby. Yaa ngi dégg?
Oui.
Ci PRP la bokk, ba léegi mu ngi ci suñu groupe parlementaire, di participer ci réunion yi, di def lépp.
Waaw, foofu Assemblée nationale.
Waaw, moom laa la wax. Léegi nag su ngeen ma bëggee nag.
Parce que loolu cas d'urgence.
Mais yéen a gën a xam ni, yéen a gën a xam ni Déthié Fall du ministre, yéen a gën a xam ni Cheikh Tidiane Youm du ministre, yéen a gën a xam ni Aliou Mamadou Dia du ministre. Mais lu tax ngeen ma koy laaj?
Mais oui, ma honorable la, Yewwi Askan Wi, bon, peut-être occasion bi moo tax sax ngeen xaw a judduwaat, mais au niveau de Tivaouane, on n'entend plus Yewwi Askan Wi, et que c'est un peu partout au Sénégal. Boo demee Dakar, Yewwi Askan Wi existé tout, ñoom Khalifa Sall, bon, ak ñoom Barthélémy Dias, imaginez ñu côtoyé waat. Bon, loolu lu bëri ñu ngi koy xaar, mais Dans toutes les localités du Sénégal, c'est comme ça, y a plus de Yewwi Askan Wi.
Mais dama ni Xaasim. Xaasim.
Voilà.
Yewwi Askan Wi dafa amoon benn objectif, mooy dañuy ànd ci local. Ku ne xam na ni fii may waxee ak yow, PUR am na cinq maires yoo xam ni Ay nitam ñoo fa nekk.
Yéen a ko géré.
Loolu foog naa ni acquis la.
Oui, bu baax.
Yaa ngi dégg? Boo demee ci législative bi, PUR am na 11 députés. Loolu foog naa ni acquis la.
Absolument.
Loolu lan moo ko jur? Di Yewwi Askan Wi. Waa léegi suñ demee ba présidentielle, ñu ni léegi suñ demee présidentielle, ku mu neex am nga droit wut nekk candidat. Mais looloo taxoon Déthié Fall doon candidat, loolu taxoon ñun PUR ñu am candidat, nun koy waxee Pastef am candidat. Waa léegi nag ku gañe nag, ñu ni woon ku gañe xëy na bu amoon deuxième tour, peut-être xëy na fluidité dina gën a am, parce que su amoon deuxième tour, ku la jàppale nga gañe, yaa ngi dégg, soo gañee di nga ko woo ni ko: "Ah, kaay ñu ànd liggéey." Mais Yàlla def waa Pastef gagné au premier tour. Su ki gagné nag au premier tour, yow Déthié Fall du ñëw di poñe Ousmane Sonko ni ko danga may jox poste force. Loolu kenn du ko def, du ko def, parce que ñoom Yàllaa def ñu gagné premier tour. Kon dañ leen di bàyyi ñoom ñu nekk au pouvoir, gouverner seen bopp.
Ñu doxal.
Ñu doxal. Mais du tee tey jii bu ma kañ laa doon xam ni Yewwi Askan Wi tas na. Yaa ngi dégg? Ñun les 11 députés du PUR ñu génn, ñu ni ñun génn nañ Yewwi Askan Wi. Su boobaa moom ñoom Déthié Fall buñ génnee kan Ousmane waa Pastef jaar ne foofa nag, man mën a taxaw, man maay taxaw ni la Yewwi tas na.
Actuellement amul ñu génn.
Non, kenn génnul.
Waa Taxawu génn.
Non, Taxawu génn nañ, mais ba tey groupe parlementaire Yewwi Askan Wi mu ngi exister au niveau de l'Assemblée nationale. Loolu la.
Jërëjëf honorable. Man question bi ma doon mujj, parce que jeex ñu ngi ci cëppaandaw gi, mooy ana Amy Ndiaye Gniby?
Voilà.
Kooku ma nga Assemblée nationale.
Nan lay dundee Assemblée nationale ak yow?
Ah, moo ko xam lan mooy dund comme nan.
Par exemple yéen a ngi gisee, yéen a ngi.
Non.
Yéen a ngi rombante.
Mais bien sûr, ñu maa ngi koy seen mu may seen.
Amy Ndiaye Gniby.
Ah, maa ngi koy seen mu may seen. Waaw, loolu moom ñun romb nañ ko.
Romb nañ ko quoi.
Dëgg Yàlla, ñun fi mu ne ñu ngi ñaan Yàlla dem ci leneen fi mu ne. Waaw, mais
Yéen a ngi côtoyé léegi, ça va, ça se passe?
Kan ci?